Virgule 76 milliards daal di dem ci li nga xam ne moo nekk 117,8 milliards de francs CFA. Lan moo nar a nekk taxawaayam tey ca la nga xam ne moo nekk donc ca conseil des ministres bi? Day ça va, aca ñu jëw ci loolu.
Am na solo umbul comme ni nga ko waxee, noonu la daal di amee. Donc ndiki démb toogoon nañ ci plateau bi, ma ni la umul, man dey bu ma doon ñenn ci man la ma yaakaaroon, xam nga démb dama yaakaaroon ni vraiment ñu ci bëree bëree bëri dinañu nii ay kàddu premier ministre, ñun loolu la ñuy jëfee ba tax budget bi duñ ko voté, dañuy xaarandi. La ñuy xaarandi mooy ndax président dina jël ay dogal jëm ci ki nga xamante ni mooy Abdourahmane Diouf, ndax Abdourahmane dañ koy bàyyi mu continuer ci lim ne wala dañ koy daal di arrêté. Man loolu laa jàppoon ba ni sax ni bu doon man may ñoom ñooñee du ma voté budget bi. Lu tax buñ ma laajee lu tax, dama naan kaddu premier ministre ya mu yëkkati. Maanaam surfacturation boo xamante ne am na ca fa mu nekkoon. Te surfacturation bi umul nekk démb rek ñëwaloon naa la ci. Muy ay bâtiment yoo xamante ne dañ ko waroon na construire ak ay bâtiment yoo xam ne dañ ko waroon a reconstruire. Somme ba toll ci 45 milliards yu toftal 322 463 mille yu toftal 322 463 170. Mu nekk lot 1 ba lot 5. Mu nekk université bu Dakar, ñu ne war cee def lu toll ci 9 milliards. Muy lot 1. Lot 2 bi mu nekk université bu Saint-Louis, ñu waroon cee def lu toll ci 7 milliards. Muy lot 2 bi. Ñu jóge ci lot 2 bi, daal di dem ci fi nga xamante ne mooy université bu Thiès bi nga xamante ne mooy Iba Der Thiam, ñu waroon fa def moom ak bu Bambey lu toll ci 18 milliards. Ñu jóge foofu dem ci université bu Ziguinchor nga xam ne waroon nañ fa def 6 milliards. Ñu jóge foofu war a def lot 5 bi lu toll ci université virtuelle bu Amadou Mahtar Mbow lu toll ci 3 milliards. Ak yeneen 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 i travaux yoo xamante ne dañ ko waroon a yii dañ ko waroon a defaraat. Yii dañ ko waroon a commencer. Donc ñu gis ni surfacturation, Ousmane Sonko junj na ko ci ministère boobu. Ministère de l'enseignement supérieur. Ministère de l'enseignement supérieur, Abdourahmane Diouf moo fa nekkoon. Abdourahmane Diouf moomee, Ousmane Sonko mu ni am na ci koo xamante ni surfacturation moo tax ñu jëlee ko fa mu ne pour def ay audit pour xool, moo tax ñu yóbbu ko ci beneen poste. Ma jàpp ni sax li ci gënoon a probable mooy ñu génnee ko te fa mu ne, maanaam ñu dàq ko. Parce que dama lay wax tout le temps ni la li ñu sib ci jamonoy Macky Sall, ci gouvernement Macky Sall, fii dafay war a araam. Maanaam fii dama la doon wax sax naan la ñii dañoo Yàlla da leen a dimbali. Ni leen Yàlla dimbali mooy dañoo fekkee. Lan lañ fekkee? Dañoo fekkee fu askan bi naan suñu alal lekkuwul, suñuy doom yi ñu rey nañu leen yóbbu ci justice. Kon ku ci am dëggantaan akub xel tuuti, danga naan man du ma def dara ci liñ ma jox, dama koy téel Sénégalais yi, parce que gis naa ni kat fii ma nekkoon nii nit a fi jóge, te ki fi jóge ñi ngi koy topp. Kon nag man mii dinaa def le tout ba bu ma fi jógee kenn du ma topp. Léegi nag Abdourahmane Diouf muy umul, nit ñi jàpp ni ba Ousmane Sonko nee na bind na président de la République. Nit ñi jàpp ni Abdourahmane Diouf day jóge ci gouvernement bi. Mais Abdou, dañu gis ni Abdourahmane heure bu xëyee day yëg escalier.
Privilège yi di gën a yéeg.
Maanaam privilège yi di gën a yokk, privilège Ousmane kii di Abdourahmane di gën a yokk. Muy première sortie bi surprendre ñu bëri. Deuxième sortie bi muy anniversaire ba mu gën a gën a gën a confirmer ni moom wékkuwul ci premier ministre, mais ki président la wékku. Premier ministre bi amul ak moom benn, maanaam amul ak moom, tuddul sax turam. May naa tudd turam, mais président la doon tagg. Umul ñu ni ñëw nag ñu ni budget bi, li tax nit ñi gën ko xam mooy budget bi dafa am lu ama am solo lu ci xew, parce que dafa amoon avant budget. Kon budget bu amee nit ñi dañ ciy def taxaw seetlu.
Bien sûr.
Ñu ni budget boobu noonu, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Ousmane Sonko, waruñu koo voté. Bien vrai que ni budget bi budget askan bi la. Mais tey man damay jàpp ni waruñoo jël alal di ko votel nit koo xamante ne dañu ni loxoom setul. Dafa lëndëm parce que fa mu nekkoon dafa am scandale bu fa am. Budget bi budget askan bi la. Ma ne askan bi maanaam lu leer, lu jub, lu jubbanti, jaral nañu ñun ñu xaar yenn travaux yi sax bu ko jaree mu xaar. Ñu xool ndax liñ koy jiiñ lu am la wala lu amul la. Bu amulee ñu voté budget bi, amul benn problème. Mais lan la ñu remarqué? Budget bi dafa jugee fa mu nekkoon, am beneen pourcentage boo xam ne da cee daal di tegu. Léegi nag loolu umul lim lay wan leen la rek.
Muy lan?
Lu dul Abdourahmane mii fa mu samp, fan la samp? Mi ngi samp ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Liggantewul keneen kuy dund comme yéen yi ma la tegal sànq. Mooy ñi nga xamante ne ñoom léegi ligganteetuñu président de la premier ministre, ñoom président ci moom la ñu commencé, ci moom la ñu jeexalee. Lii nag démb dama ni la woon. Maanaam conséquences yi dafay daal di, maanaam dernier mot bi dafay daal di revenir président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu laa la waxoon démb. Ni la président am na nu mu koy accordé lee, dañuy xam ne nag président kon lii Abdourahmane di def lu ko neex la.
Mais tey am na président nu muy doxalee ci diggante moom ak Abdourahmane. Dañ naan kat président nii Abdourahmane di doxalee neexu ko. Ñu revenir aat tuuti ci ginnaaw, parce que parfois dara day xew nga dem seetaanaat ka nga xamante ni président moom la yónni ba mu demee. Da doon tagg Abdourahmane Diouf. Man Abdourahmane, maanaam poids bi ñu ko jox fi ñu toll nii amu ko woon, parce que Abdourahmane mënul woon a matal parrainage. Abdourahmane tolloole gi ñu ko bëgg a tolloole ak Ousmane Sonko mënta ne, ndax Ousmane Sonko du moroomam ci benn boor, ci benn boor. Foo ko mënti tolloole du moroomam, foo ko mënti tolloole du moroomam. Te Ousmane moom ci boppam xam na ni Abdourahmane du moroomam. Moo tax ba muy wax sax tuddul turam, parce que nee naa la Ousmane dafa am ay cible, dafa am ñu muy tudd seen tur ak ñu mu dul tudd seen tur. Fii ku sañoon Ousmane tudd sa tur pour nga mën ci am, muy lu baax muy lu bon, nga mën ci am tur pour ñu waxtaane la. Ndax nee naa la booy def politique, noo ko defee baax na. Na salte wala mu ñàkk salte, en tout cas nañ tudd sa tur. Abdourahmane réussir loolu ci Ousmane Sonko. Léegi nag budget bi yokk nañ ko, sénégalais yi nañu xool tamit, parce que amul lii nañu waxante dëgg, fi mu jëmee réew mi ñun ñoo ko dul nangu. Réew mi fi mu nar a jëm, ñun ñoo ko dul nangu. Xam nga Guy Marius Sagna dafa amoon lu mu waxoon keroog ba ma naan kon yenn kàddu yi sa jaratul ñu di ko yëkkati. Mu ni ñoom dañoo waxtaan ci seen biir ni président Bassirou dañ koy jox mu yor réew mi, ci biir yorum réew moomu noonu mu bàyyi ñu organiser yeneen élection. Du keroog gis nga Guy Marius Sagna di ko man ko comme que yegg si nañ fii, loolu sax jaratul wax. Lii problème bi mooy kay Ndax le président dina joxe kayit gi nga xamante ni moo war a mën a tax, moo war a mën a samp Ousmane Sonko.
Muy lan?
Foofu la problème bi ne. Te loolu da caa daal di bokk, dafa am loo xamante ni umul day commencé xeeñ. Te liy commencé xeeñ mooy neexal cin li wala mu ñàkk a neexal cin li. Li commencé xeeñ nag mooy Abdourahmane Diouf lañ président bëgg a toj ci diggante moom ak kii di Ousmane Sonko. Ndax Ousmane Sonko dina nangu loolu? Ndax ay njabootu Ousmane Sonko dinañ nangu loolu? Parce que umul problème bii Ousmane nee naa la yeneen fi ñu toll Abdourahmane Diouf mii, amaan na yeneen Abdourahmane Diouf yu nekk di xaar, parce que bii première étape la. Bu ñu ko franchiré, Sonko démissionné wul, dañuy indiwaat beneen Abdourahmane Diouf tegaat. Ndax Sonko dina démissionné, ñu tegaat beneen Abdou, parce que Ousmane Sonko li mu wax dafa leer. Am na ci ñoo xamante ni dañoo bëgg ma démissionné, fenn laa demul, parce que tamit wax na dëgg. Ousmane mënut a dem campagne ji, mënut a dem ñu tëj ko ci kaso, mënut a dem ñu xañ ci njabootam lu baree baree bari. Mu ñëw campagnal benn nit, benn nit boobu noonu ànd ak njabootam ni ko danga fee war a jóge, day lànk ni du ma fi jóge. Parce que tey jii képp ku fi toog bay ndamb fa nga toog, man maa la ko teg. Mais nag fi ñu toll, li ma la wax rek moo ci nekk. Dañ ko bëgg a sës. Bis bu ñu demee ba sës ko, léegi Ousmane Sonko mooy retourné ay njabootam ni ko: "Ousmane, génnal fa nga ne, demal sa yoon, demalal sa bopp." Te yaakaar nañu te xam nañu ni sax am na lu mu demalee boppam, mais kay gore moo ko fa baax ak bëgg réew mi baax. Xam nga dama la doon wax naan lan umul développement réew mu nekkee sa xol ak luñ la munti jox, dañ ciy def sa kéntalaay kàttan pour mën ko réussir, muy poste bu ndaw, muy poste bu mag. Ndax Ousmane fi mu tollu dayoom du dayoo sax premier ministre, dayoo président la yor. Dayoo président la yor, wàccee boppam ba premier ministre, nekk premier ministre. Dayo président de l'Assemblée nationale la naroon la war a yor, maanaam nekk deuxième personnalité de l'État, mu ba fa. Ni moom premier ministre bi ko biñ ko jox nii doy na ko, parce que moom développement kese ko ñor, du dara. Réew mee ko ñor, te ku réew mi ñor nag umul da ngay bàyyi lu bari pour mun a jàpp lu bari. Yeneen Abdourahmane dinañ dëkk, te li ma la wax lu leer la. Ana ka doon wax naan réew mi duñ ko jox aventurier, mi ngi ci biir gouvernement bi. Keroog Ousmane Sonko mi ngi naan la am na koo xamante ne maa ko présenté le président Bassirou, te fi ñu toll nii mi ngi ci suñu diggante. Mais ñooñu nekk ci diggante Ousmane Sonko ak le président Bassirou, mais je me suis dit que ni président daf ko neex, parce que am na nu mu doon àndee ko waayam, kenn du xëcc ci seen diggante.
Ndax ñooñu war ñoo nekk ay nit ñu ñuy écarté?
Mais foog umul ñu gëm ni système France Afrique bi mi ngi fii.
Ndax war nañ leen bàyyi seen diggante?
Moo leen fi ba de. Ndax nee naa la Ousmane def na la tout ba Ousmane nekk Jomaay. Ousmane xajalul kenn. Bu fekkee ne nag Jomaay dafa xajal kenn, moo xajal kenn ci seen diggante. Te nag loolu lépp umul dañ koy jëlaat joxaat ko système bi. Système bi moo fi nekk ba tey. Système bañ doon wax naan rey nañ ko, enterré nañ ko. Rey ñu système, enterré nañu, enterré wuñu système, te système day judduwaat, te ki koy dekkal du kenn ku dul seen coalition bii ñu teg. Système bi yëpp dañuy dem bortu ci coalition boobu noonu.
Lu doy waar.
Xam nga Cheikh Bara Ndiaye dafa waxoon lu am solo.
Muy lan?
Muy Macky Sall xelam dafa nekkaat ñëw Sénégal.
Te pour mu ñëwaat Sénégal, dañ koy préparer. Jàppal ne lii lépp umul ñu commencé def nii. Mooy waajalul Macky Sall ci réew mi, parce que su fekkee ne yow munoo jàpp ministre bu sàcc, munoo jàpp ministre bu ñuy jiiñ ni daf doon recruter ay nervi, munoo jàpp nit ku rey nit, mais kooku est-ce que di nga jàpp président?
Amaana.
Nañ waxante dëgg. Munoo jàpp koo xamante ne dañ koy tudd ci dossier 21 milliards. Ngeen mu dem AIBD, ñu dëpp ko. Mu jaar yoonu suuf si génn te yëgoo ko. Comme kay munoo jàpp ko, ndax di nga jàpp président?
Non.
Ku munta jàpp doomu président boo xamante ni am na ci ñoo xam ne yaa ngi leen tëj, ku ñuy xaar doomu président la ñuy xaar, munoo jàpp doomu président, di nga jàpp président yow? Munoo def benn jéego ci wàllum justice, munoo def benn jéego, benn benn. Abdourahmane mii, ku ñemee dañ laa dee de. Fii ku fi ñemee rek dañ laa dee. Abdourahmane mënut a xëy suba rek gis diggante Diomaye ak Sonko ratax, ñoom ñaar ñu nekk benn, muy xëy suba di yëkkati yenn kàddu yi. C'est parce que am na lu mu yëg, am na lu mu xam, am na loo xamante ni ma nga ca biir. Moo ko may fit, moo tax mu génn di wax. Mu nañ waxante dëgg. Lii lépp nag, man moom vraiment damay jël lépp ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama la koy joxaat, parce que lii sa réew la. Bañ na ko ba waa kër ñoom Mimi Touré ñoo ko wax: yaay président de la République, loo wax loolu mooy am, loo waxul loolu du am. Te nag dafa am ci réew mii. Lan nga ci wax? Seetaan gi bëri na, seetaan gi ëpp na. Te ki ciy souffrir du kenn, yéen foofu di fayeeku weer bu dee. Askan bi nag umul, ñoom kañ lañu nar a fayeeku?
Une bonne question.
Askan bi kañ lañ leen nar a fay?
Kañ la suñu aajo di faju?
Askan bi suñu ñaq ba ñu tuuroon, kañ lañu ciy am récompense?
Jëmale ko ci wàllum justice.
Umul, suñu ñaq ga ñu tuuroon, kañ lañ ciy am lu ñu neex?
Sacrifice yi ñu ci def yëpp.
Nekk parti, nekk opposant am lu la metti, nekk parti au pouvoir am lu la metti.
Ndax lu waroon la.
Ousmane keroog ba mu génnee, nee naa la. Ousmane xol bu jeex lay génn la génnee keroog. Te Ousmane, la mu naroon a wax la wit yëpp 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 yëpp, maa xam nga ne Ousmane waxu ko. Mais waxee na ko autrement. Sénégalais yi waroon koo comprendre ci ni mu leen ko waxee. Parce que jour boobu du woon jour bégee. Bañ na ko ba kenn jëlul kàddu. Lim leen wax leer na. Heure ambiance, ñëw leen ambiance, mooy heure ambiance bu waykat yi ñëwee ambiance leen, mais bu may wax déglu leen ma. Mais dégluwuñ ko. Dégluwuñ ko de. Amaana ña toogoon ci seen kër di déglu lañ ca am sax, ña toogoon ña nekkoon foofu amuñu ko ca. Il est temps nag umul. Ousmane Sonko moom tamit jël ay responsabilités ma. Budget présidence sànq nee naa la yokku na. Yokku na, am na ay branches yoo xamante ne nekkul woon présidence.
Dafa lañ
Dugal nañ ko biir présidence. Am na ñoo xamante ne ànduñu woon ak le président Bassirou, ñu ngi tagg léegi président Bassirou. Lu changé ci diggante bi? Ban waxtaan moo am ci suuf? Lan moo tax justice bi yéex? Lan moo tax lañ doon xaar gisaguñ ko? Loolu lépp ay question la yoo xamante ne dañ koo teg. Te nag le président Bassirou gëj naa génn entretien, ñi ngi ko koy laajaat entretien, ñi ngi ko koy laajaat ndax mi ngi am premier ministre super fort boobu mu waxoon ba léegi. Président Bassirou, ñu ngi lay laajaat beneen entretien. Ndax sa pouvoir ya nga waxoon ni da nga koy wàññi jox ko sa premier ministre, ndax yaa nga ca ba tey? Mais président aussi am nañ beneen question.
Muy ban?
Ndax la nga nekkoon yaa nga ca ba tey, muy projet ba? Ndax la nga waxoon daan ni ñenn ci ñi nga xamante ne dinañ leen teg loxo muy ay dignitaire, ndax loolu yaa nga ca ba tey? Ndax jub jubal ak jubbanti ga nga waxoon yaa nga ca ba tey? Waaye Ousmane, dinaa laaj président ni ko ndax Diomaye mooy Sonko? Kon nag le président Bassirou moom tamit ameel na askanam ak bu waxtaan, ameel na ay réponses yoo xamante ni dañ ko bëgg a laaj. Naka Ousmane Sonko ba defee fee keroog ci le 8, le président ñu ngi koy sàkku ci moom mu defaat beneen entretien, ñu boole suñuy question, xool ña ñu wóolu jox leen ko, ne leen am leen, dem leen ngeen laajal ñu luy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Parce que ñi ngi wax lu ñu bëggul, ñi ngi wax lu ñu bëggul, bëgguñu ko. Bëgguñu tey xelu Ousmane Sonko delluwaat Assemblée nationale. Tey bëgguñu Ousmane Sonko delluwaat foofu. Du sa arrangement président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que président bu nekk président, lii sa première ci li nga war a lijjanti mooy am Assemblée nationale majorité. Ba loo bëgg mu jàll, mu jàll. Ndax tey Ousmane bu dëppooy dem Assemblée nationale, ndax yow moom du metti ci yow? Ndax Ousmane moo campagne ji woon, Ousmane moo demaloon boppam. Ndax duñu am ñaari umul groupe bay topp Sonko, Ak groupe bay topp Diomaye ca biir. Ndax tey bu ñu demee ba président loolu arrangé tu ko, du tasaat Assemblée nationale, comme kay bu amee 2 ans moom am na prérogative tas ko. Ndax bu tasee Assemblée nationale, ñu organiser waat yeneen élection, ndax gafaga réew mi àttan na ko? Waaye ndax Pastef les patriotes jëlaat majorité Assemblée nationale, ndax motion de censure du am? Mu loolu lépp tardement la, te loolu lépp bala ñu ci yegg, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Abdourahmane Diouf mii réglé ko. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Mimi Touré mii démb la ñëw rax leen. Mimi Touré en 2022 bu sañoon doo leen nekk président. Mimi Touré en 2022 moo leen doon toog naan leen dossier Sweet Beauté ba. Mimi Touré en 2022 moo doon toog di tagg Macky Sall, di leen xas yéen. Waaye Mimi Touré moom le 14 mars 2023 la def entrée. Ousmane Sonko ko dalal, Ousmane Sonko ko yaatal, Ousmane Sonko ko def jox place. Mais Ousmane Sonko moomu ko jox place. Ousmane Sonko moomu la tourné di ko jam. Ànd ceeg kan ñu ne xaw muñu. Waaye nag gis nañ la nga neutre ci président Bassirou. Fi ñu toll, yow dong yaa ñu mën a gindi, yow dong yaa ñu mën a gindi. Léegi nag gindil askan bi. Ousmane woowu la ci xuloo. Ousmane woowu la ci xeex. Ousmane woowu la ci maa la ëpp mbooloo. Ousmane ci lim la woo mooy kañ defar réew mi. Man sama xol boo ko tijjee, réew mee ci ne. Kon nag yow sa xol bu ñu ko tijjee, réew mi moo ci war a ne. Te chaque jour dama lay wax ni la ñun dañoo natt benn am ñaar, te loolu président moo ñu ko gëmloo. Tànneem Diomaye Sonko. Ñii di leen woowee ay binôme. Ñii di leen woowee Ousseynou ak Assane. Nga la waaye loolu président Bassirou bu ko yàq wala li muy liy yàqu. Bu mu jógee ci yow. Ousmane de gore na ba liy yàq du jóge ci moom. Te li ngeen bëgg dëggantaan, doo leen ko dégg ci gémmiñam. Ousmane na leen dàq politique. Fi ngeen koy woo du leen fa wuyu. Li ngeen bëgg nag yéen a koy defal seen bopp, askan bi yëpp di ci teg seen gët. Maanaam li ngeen bëgg mooy pousser ko mu démissionner ci boppam. Nañ waxante dëgg, umul. Li président bëgg, na ko waxal boppam. Bu koy xaar ci Ousmane Sonko, du ko ci mës a gis.
Alors lan nga war a mën a jàpp na rek, Ndeye, comme niñ ko waxee, moo war a mën a nekk taxawaayu Abdourahmane Diouf, moom mi nga xam ne ni ki démb donc budget am daal nañ koy.